Talaata di mardi 14 avril 2026, ñu fas yéene waxtaanee mbirum supporter, 18 supporters sénégalais yi nga xamante ni démb lañ leen doon atte, waaye tribunal bi jël dogal daal di confirmer atte bu njëkk ba, maanaam ci lim gi ñenn ñi daan leen 6 mois, ñenn ñi 1 an, ba ci ñenn ñi nga xamante ni daanaka jeexal nañu seen 3 weeru kaso yoo xamante ni tëdd nañ ko foofu gannaaw final bi nga xamante ni Sénégal joué na ko ak pays hôte bi di Maroc 18 janvier 2026 fële ca stade bu Rabat. Mu nekk nag loo xamante ni jur na coow ak it décision yi nga xam ni judd na fi ba ñu jël coupe bi daal di ba ñu jël ndam li daal di koy jox ñii di waa Maroc gannaaw ab appel, mu nekk victoire tapis vert. Waaye coowal supporters yi nekk nag lu ñu gën a soxal, ndax démb yëf yi donte guddee na lool, démb ci boori 22h jàpp 23h fii ci Ndakaaru lañ doon joxe verdict bu ni mel, bu ñu sukkandikoo ci avocat bi nga xamante ni mooy maître Kabou, Patrick Kabou, moom mi nga xamante ni bokk na ci avocat yi layool supporters sénégalais yi. Tey jii nag ñu dajal dalal kii di El Hadj Abdou Aziz Gningue, nekk coordinateur national bu 12e Gaïndé, nekk tamit président section ci Ndakaaru. Tey jii moom la ñu dalal fii ci Soir d'info. Abdou Aziz, ñu ngi lay nuyu, di la jaajëfal, di rafetlu bu baax teewaay bi fii ci télévision Futurs Médias.
Ay Mamadou, ñoo ngi lay dellu ziar, di santaat Yàlla bu baax a baax, di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, di am mbégte ak kontaante bu rëy rëy ci ni nga ma dalalee.
Jaajëfal nañ la bu baax. Que président bi moom depuis boobu ma nga fële ca Maroc de, depuis janvier moom ñëwul gannaaw final ba ba tey, muy Issa Laye.
Non, président Issa Laye benn yoon la ñëw.
Ñëw na fi ci diggante
Waaw, li tax mu ñëw mooy dafa bi ñu ñëw dafa amoon bagage yu desoon. Mu ko doon indi. Mais bi mu ñëwee tamit fanaanu, dafa delluwaat Maroc.
Waaw, boobu ba léegi moom mooy taxaw.
Boobu ba léegi moo nga fa. Tey gars yi dañuy wax sax, tey mën naa wax dañuy wax 19 détenus. Mais dañuy wax 19 détenus parce que boobu ba léegi.
Du 18, 19.
Waaw, 19 la.
Ah, moom da ngeen ko ci boole.
Waaw, Issa mooy 19e bi. Parce que li tax mu nekk 19e bi, moom aussi directeur de société la. Bàyyi njabootam, bàyyi ay activités, bàyyi liggéeyam, ne moom du ñibbi si tant que bàyyi ñu ñi mu àndaloon ca Coupe d'Afrique des Nations.
Moom Issa Laye Diop, di ko jaajëfal bu baax, mooy njiital 12e Gaïndé bi nga xamante ne wax na ko moom boobu ba léegi yendalutul, fanaanatul, mu ngi foofu ca Maroc. Benn yoon la fi ñëw ci diggante bi, diggante 18 janvier mooy gannaaw final ba, ñëw na fi ci del benn yoon, daal di delluwaat taxawu ñi nga xamante ni la ñu teg loxo foofu ca Maroc. Ñu ñëwaat ci jàngat bi nga xamante ni def ngeen ko gannaaw décision bi nga xam ni amal nañ ko démb. D'abord mën nañu wax ni du xaajale supporters yëpp, supporters sénégalais lañu, mais ñaata ñoo xamante ni ci seen responsabilité yéen waa 12e Gaïndé fa lañ?
Waaw, ñun après toll na 11, 12 personnes. Parce que soo xoolee ku mel ni Ibrahima Diop, moom mooy secrétaire général adjoint bu 12e Gaïndé. Moom bokk na ci ñi nga xam ne sax ñoo war a génn samedi. Ak ki nga xam tamit moom mooy Ablaye Dieng. Bokk 12e Gaïndé Saint-Louis. Bokk ci Richard Toll, département bu Dagana. Moom fa la bokk. Ak ki nga xam tamit moom mooy Afis Wade. Moom tamit bokk na ci ñi nga xam tamit ñoo war a génn samedi. Moom moo ngi dëkk fi nga xam tamit moom mooy Thiaroye. Ñeneen ñi nga xam tamit ñoo bokk 12e Gaïndé te am peine 6 mois. Mooy Ibrahima Sy Grand Yoff. Ak ki nga xam tamit moom mooy Aline Ndiaye nekk Thiès, ak Mamadou Madana Sow. Ñu koy wax Dan Sow. Moom mu ngi dëkk Kaolack. Moom tamit bokk na ci 6 mois yi. Boubacar Diallo nekk tamit Ziguinchor, waaye nekk 12e Gaïndé Espagne. Moom tamit ci la bokk, un an la am. Seydina Seck nekk 12e Gaïndé Yëmbal, nekk ca Londres, moom tamit un an la am. Ak ki nga xam ne tamit moom mooy Tanor Diakhaté, nekk tamit ci Italie. Moom tamit un an la am. Ak ki nga xam tamit moom mooy Cheikh Ahmadoul Bamba Diagne, nekk ca Amérique, moom tamit un an la am.
Donc bari na ci ñi nga xamante ne am nañu un an. Wax nga ko sànq, am na ci ñoo xamante ni dañ bokk ci ñi nga xam ne tëdd nañ seen 3 weer. Foofu ca kaso yi nekk foofu ca Maroc. Mu nekk ci diggante Rabat, Casablanca ak yeneen di dëkk foofu ca Maroc. Mu nekk lu doy waar. Jàngat bi nga ci am, wax nga ko, lim nga ñi nga xamante ni ñooy nekk ci responsabilité waa 12e Gaïndé, donte ñëpp ay supporters sénégalais lañu. Ñi fa nekk jafe-jafe, drapeau bi benn la. Lan mooy message bi nga xam ne fi mu ne ni moom la ñu war a mën a jagleel autorités yi nag? Fi mu ne nii ba tey, depuis début yëf yi, diplomatie la ñuy laaj ak yëf yi ni mu demee.
Avant tout aussi tamit dañuy masawu tamit waa Lébu gi. Parce que tamit ñoom bokk nañ ci ñi nga xam ne dañ leen jàpp. Te muy Lébu gi, muy Ale Casa. Ñun ñoo nekkoon ca Tanger.
Benn drapeau la woon.
Waaw, benn drapeau. Ñoo doon bokkandoo doon fanaandoo, ñoo doon bokk doon ndékkandoo, ñoo bokkoon doon añandoo, ñoo bokkoon doon reerandoo. Ñun Yàlla moo dogal rek ñu ñibbisi. Yàlla moo dogal parce que ñun ñëpp mënoon nañ ñu jàpp. Parce que bii nga xamee ni sifflé nañu penalty bi, dem nañu ba Bëgg suñu réew ak fonk suñu réew moo def ba mënatuñu téye suñu bopp. Moo waral li am am, mais ñoo ngi koy mettitlu. Waaw, di masawu tamit famille bi, famille détenu yi. Du ma sax ay détenu, ay otage. Ñooñu ay otage lañu, duñu ay détenu, ay otage lañu. Mu doon loo xam ne tamit franchement ñi tamit les Américains nañu xam ne lii sport la. Football la. Tey jii, Mamadou, tey leer na ne bu fekkoon ne ñoom ñoo jël Coupe d'Afrique bi, xale yi duñ fa fanaan.
Dëgg la.
Mais nañu nangu lu Yàlla dogal. Yàlla
ah fekk ji li avocat maître Kabou wax.
Waaw.
Ne yëf yi dañoo jël li xew ci terrain bi, jaay ko yóbbu ci mbirum justice bi.
Mais Mais maître Kabou ak pôle avocat bi sax la ñuy gërëm.
ñu ko tënkee ci xayma rek.
Remercier leen parce que mbëbëtu procureur bi, ah, à part civil bi mooy yokkoon peine yi. Mais biñ leen laajee vidéo, laaj leen photo, indiwuñu ko. Ñu woo aussi tamit témoignage waa CAF, ñëwuñu. Témoignage yu stade yi, gisuñu leen. Témoignage yu policiers yi, gisuñu leen. Kon ñooñu ci jour ba démb waroon nañ leen bàyyi. Waroon nañ leen bàyyi. Kon je crois que dafa am leneen lu ci laxasu, mais du sport.
Waaw. Mooy dafa mel ni défaite bi lañ mënul digérer ba tey.
Défaite bi la ñu mënta digérer, mais di ci profiter aussi tamit di remercier tamit état bu Sénégal. Taxaw nañ ci taxawaay bu am solo. Di remercier tamit Fédération sénégalaise de football. Taxaw nañ ci tamit taxaw bu am solo. Bu ci kanamee tuuti sax dinañu remercier ñi nga xam tamit boobu ba léegi tamit ñoo ngi jël seen alal di ko ci dugal, parce que xam nga kaso boo xam ne du sa réew, muy bitim réew, ah, loolu dafa metti. Ñun koy Non, dafa metti.
Seet bi metti. Bokk ak nit ki.
Waaw, ba pare Mamadou, yaa nga fa woon. Gis nga xeetu seddaay boobu. Xeetu seddaay boobu amul Sénégal. Ñun ñi nga xam ne nii ci ay chauffage lañ nekkoon sax, dañu doon bëgg a deg seddaay. Waxuma la ak ñi nga xam ne dañoo nekk ay prison. Nañu bàyyi doomu jaambur yi, ñuy ñibbi si Sénégal. Parce que lii dafa metti. Lii foo kase la woon. Ñun dañoo demoon ngir sunu réew. Li ñuy fekk fekk ñu ci. Tey ji bu fekkoon ne amuñu taxawaay bu mat, état bi amu ci taxawaay bu mat, Fédération sénégalaise de football amu ci taxawaay bu mat, am na nu muy pôle avocat yi nga xam tamit ñu xarañ nañ mën seen liggéey, amuñu taxawaay bu mat, jàpp naa ne nii dañ gën a yokkaat peine yi.
Fàttali mbokku téléspectateurs yi, El Hadj Abdou Aziz Gningue nekk coordonnateur national bu 12e Gaynde, nekk président section ci wàllum Ndakaaru ci 12e Gaynde, mooy supporter yi nga xamante ni bokkoon nañu ca ña demoon fële ca Maroc ngir supporter équipe nationale bu Sénégal. Ki ko jiite di Issa Laye Diop, moom lañu doon waxtaanee sànq, moom mi nga xam ni ci ba tey ji ma nga fële ca Maroc ngir taxawu supporters yi ñu fa téye, muy 18 supporters yi nga xam ne démb lañu leen doon attee ba dogal gi nga xamante la ñu njëkkoon jël boobu lañu loolu la ñu daal di maintenir. Xamle yi tamit ci dina am ñett ci ñoom ñoo xam ni fii ak samedi seen daan dinañ ko daal di jeexal, muy 3 weer yi. Am na ci ñeneen ñoo xam ne diggante 6 mois jàpp benn atu kaso, loo xamante ni ba tey sénégalais ya ngi wéy di ñaawlu jëf ji nga xamante ni ñu jàpp ni ca terrain ba la woon te fa la waroon yem, te ñu yóbbu ko ci mbirum yoon ba yii yëpp xew ci. Ñoom taxawaay bi nga xamante ni mbir yi xew ba mu xewee ba tey, mën nañu wax ne waa 12e Gaynde ñi ngi ci, waxuma njiit gi rek, mais ñeneen ñi nga xam ni def nañ ci seen kéemtalaay kàttan ba yëf yi, que ça soit ci wàllum diplomatie, ñeen ñi nga xamante ni yegg nañu seen kàddu ba ci nguur gi ngir ñu gën a mën a yóbbu yëf yi ci kilifa yi ngir ñu waxtaanee mbirum bàyyuk 18 supporters yi.
Mais lii bi mu amee ba léegi, kilifa diine yi ñoo ngi ci, kilifa aada yi ñoo ngi ci, guddi ak bëccëg, suba ak ngoon ñoo ngi ñaan, di ñuy woo téléphone, di ñuy nemmeeku, di mettalu nag li dal sunu naataango yi. Du dañ ci gërëm ki nga xam tamit mooy grand serigne de Dakar, Pape Ibrahima Diagne. Mi nga xam ne nii bi mu yëgee lii avant 12e Gaïndé, parce que avant ñoom ñëpp di dimbal, ndax ndimbal da ci fekk loxol borom. Ñun ñoo génne sunu gafaga, génne sunu kees, dimbali famille yi. Ñu ngi ci fekk nag, macha Allah, fekk ñu ci ku mel ni Pape Ibrahima Diagne yëkkati teraanga bu bëri jàppale 12e Gaïndé. Ku mel ni docteur Toussaint Manga, moom tamit yëkkati na teraanga jàppale tamit famille 12e Gaïndé. Ci njiital tamit le premier ministre Ousmane Sonko. Moom tamit yëkkati na teraanga jàppale tamit famille 12e Gaïndé bi. Ku mel ni maître Babacar Ndiaye di directeur général SNR, moom tamit yëkkati na tamit ay teraanga jàppale ko tamit famille 12e Gaïndé. Ku mel ni ndey ji réew Pala Meng, moom tamit wax dëgg Yàlla tamit yëkkati na ay teraanga jàppale tamit famille 12e Gaïndé. Ku mel ni Kalidou Koulibaly.
Capitaine.
Capitaine l'international bu mag boobu, xam ni tamit xam na li ko war def ko. Tey loolu Kalidou Koulibaly def, bëgg nañ ci bépp jour ñu def ko tamit, jàppale tamit famille bi. Waaw.
Bu ñu ñëwee ci dimension humaine ak patriotisme, ndax ci yooyu lañ doon taxawoo ba tax ñu doon pousse gaynde yi ngir ñu jël ndam li. Ban état d'esprit jamono ji la famille yenn ci supporters yi nga xam ne ñoom la ñu teg seen yéen ñi nga xam ne jege ngeen seen famille ak yu ni mel?
Fu mu toll nii Fu mu toll nii, ànd ak dal, ànd ak ngëm, xam ni Yàlla mooy dogal. Mamadou, gis nga ku dem supporter ji te ñëwaatul. Gis nga ku dem supporter ji des fa ñu jenc ko fa. Lii nattu la rek. Te natt boo gis rek am na lu muy ubbi. Te jàpp nañu incha Allah rabbi bu ñu ñëwee Sénégal seen lu bëri dina mën a ubbeeku. Kon famille bi ci boppam, bi ñu toogee waxtaan ak ñoom, wax dëgg fa Yàlla, dañu ànd ak ngëm, ànd ak ñaan, ànd ak doylu, ànd ak ndogal suñu borom. Suñu borom moo dogal li mu dogal, ñun mënuñu ci dara. Mais ñoo ngi ñaan rek incha Allah rabbi grâce mën na am avant Tabaski. Le roi gracier leen, te loolu nag entre état ak état la. Te état bi tamit moo ngi ciy dox ngir ñu mën a gracier sunu otage yi, parce que man moo jàpp ne sax ay détenus lañu. Ba léegi dama jàpp ne ay otage lañu. Ay ñu bëgg seen réew, fonk seen réew. Te Mamadou, bëgg sa gox wala bëgg sa réew dafa bokk ci jaamu Yàlla. Kon daal nañu continuer di ñaan, xeex ba incha Allah rabbi ñoom ñu mën a tabaski seen réew. Wala su fekkee ne loolu tamit mënul nekk, ñu ne leen fii, ñu téye leen fii ci ñu téye leen seen réew. Bu ko defee seen famille mën leen gis.
Voilà, justement, élan de solidarité bu Sénégal, ndaxte yu ni mel gis nañ ni sénégalais yu bari jóg nañ ci yey yàbbi, ñoo xamante ni sax laalewuñu lool ak football ak supporter, waaye yëkkati nañ ci ay kaddu. Naka nga gisee élan de solidarité bi? Ndax nekk na lu des wala gis nga ni vraiment sénégalais yëpp taxaw nañ ci?
Non, Sénégal yëpp dañ ko mettulu sax, waxuma sax balaay taxaw, dañ ko mettulu. Gis nga démb presque sénégalais yu bëri añuñu, daanaka reeruñu, daanaka nekkuñu, parce que ñoo seen xel yëpp ak seen xol yëpp moo ngoon Maroc. Doon xaar résultat yi wàcc. Wax dëgg fa Yàlla, Sénégal yi amuñu seen pay. Mais Yàlla mi am fay, Yàlla na leen Yàlla fay, parce que gis nañ ci, parce que ñëpp leen métti, parce que ñoom seen i njaboot daanaka lu ñu téye métti na trop, Mamadou. Mais daal li may wax mooy nañu gën a ñaaxaat tamit suñu état, ñu gën a góorgóor rek jàppale les supporters, ñu teel a ñëw.
Jàppale bi naka la? Mooy ci wàllum diplomatie.
Waxtaan ak waa Maroc. Royaume Maroc, waxtaan ak roi bi. Parce que état li mu mën a régler, ñun nu ñu ko régler, am na ñoo ngi koy régler ci suuf sax lu yu ñu xamul, mais dañuy ñaan Yàlla mu sotti ba laata ñuy ñëw, laata ñuy dugg ci Tabaski bi, te mën na nekk. Te loolu bu ñu ko doxee mën na nekk. Te ñun jàpp nañu tamit incha Allah bi dina nekk.
Image yu supporter du Sénégal dafa nekk image bu mucc ayib ci monde bi yëpp. Seen ay gestes partout, mën nañu wax 2018 ba léegi ngeen jël ay prix, jël ay raaya, nekk ay supporters yu nekk yu exemplaire partout dans le monde. Ci atum 2018, on se rappelle, ci Coupe du monde ba gis ngeen geste bi ngeen defoon ba mu wër àddina, ñëpp di jël référence comme supporter sénégalais yi di 12e gaynde. Taxawaay bi ngeen am, gis nañ ko ci compétition bi. Ñun ñii di topp équipe bi, xam nañ ni compétition bu nekk bu ci nekk dañuy gis ni dañuy xaar équipe nationale bu Sénégal ak ay supporters, ndax dañ doon taaral stade. Lii xew, naka nga gisee ni noonu lañ ko war a mën a jàppee?
Ah Mamadou, man depuis 2002 ba léegi maa ngi dem Coupe d'Afrique des Nations. Presque amul benn Coupe d'Afrique bu ma tardé. Presque amul benn Coupe du monde bu ma tardé. Yooyu yëpp dem naa assisté ko. Te xam nga ñun suñu mësaan pare dañuy nettoyer stade.
Gis nañ loolu.
Ñu xam supporter sénégalais ci yar. Xam leen ci dal. Xam leen ci bëgg seen réew. Xam leen ci discipline bu wóor. Kon lii nattu la bu ñëw rek. Mais ku xam supporter sénégalais yi, ñun ñaata yoon lañ jël meilleur supporter?
Oui, jël ngeen ay raaya ba tey.
Ah, ñaata lañ ñu nommé tamit deuxième meilleur supporter du monde? Loolu lu ko wane yëpp mooy suñu paree ci stade bi, ni ñuy nettoyer stade bi, ak ni ñuy joxe tamit cër ci yeneen réew yi ñuy dem. Kon lii ndogal la bu am. Il faut que tamit surtout les Marocains ñu àndawaat ak ngëm. Nañu àndaat ak ngëm, xam ni lii sport la, te sport il faut que mu am ku ñu gagné, il faut mu am ku gagné. Yàlla dogal na jour boobu ñun Yàlla ñun la àndal. Ah, il faut ñu ànd ak ngëm googu. Te bàyyi suñuy supporters. Waxoon naa la ko léegi, nee naa la su fekkoon ne ñoom ñoo jëloon Coupe d'Afrique bi jour boobu, xale yi duñ fa fanaan. Loolu moom lu war lu leer àdduna bi yëpp. Kon nañu bàyyiwaat les supporters ñu ñëw dellusiwaat seen dëkk, mën a gisaat seen njaboot. Imaginez 3 mois Imaginez 6 mois, imaginez un an ci supporter, surtout les douzième Gaïndé yi nga xam ne dañoo nekk bitim réew. Seen liggéey sax mën na ci yàqu. Xale yi nga xam ne tamit ñoo ngi fii di daal seen doole, seen liggéey sax mën na ci yàqu.
Moo tax démb ñëpp doon xaar. Mën nañu wax peine bi ñu wàññi ko wala ñu daal di leen bàyyi. Bi ngeen jotee nouvelle boobu, lan la leen def? Mooy jot que ni li ñu jàppoon ci peine ci bu àtte bu njëkk ba, loolu la ñu mainteniraat ba léegi. Naka ngeen ko dundee?
Non, bi ñu leen laajee, bi leen sunu avocat yi, maître Kabo, laajee vidéo yi, ñi leen indi leen ay preuve, comme amuñu benn preuve, jour boobu lañ leen waroon bàyyi. Jour boobu waruñu woon sax fanaan Maroc. Dañu leen woon bàyyi ci tàng-tàng parce que amuñu benn preuve, parce que ñoom bu ñu fekkoon ne am nañu benn preuve bu ndaw, dañ leen yokkal peine yi. Mais amuñu benn preuve, Mamadou, benn preuve amuñu ko. Parce que ñun ñoo woon ci stade bi, ñun ay nettalikat lañ, fekk rek moo ñu jig, dañ ko fekkee. Jour boobu ñoom ñoo ñu tooñ, ñoom ñoo ñu provoqué.
Provoqué.
Yaa ngi woon ci stade bi. Kon am na yoo xam ni je crois que ni dañoo mer ba pare, mënuñu digérer cette défaite. Te défaite boobu, il faut que ñu digérer ko. Fu ñu mënta dem tamit, Sénégal am na deuxième étoile.
Ak ni ñu waajalee seen final.
Non, xam nga ñun ñi Yàlla dogal ñu nekk Maroc, parce que li ñu dépensé ci milliards, kenn xamul lu mu toll. Ba wutal nañ sax seen oto def ci champion. Bi Birame Ndiaye di teg penalty bi, def nañ góol. Yooyu yëpp def nañ ko pour jàpp ni ñoom ñooy jël Coupe d'Afrique des Nations.
C'est vrai que Birame Diaz bi mu raté penalty. Ñoom góol la ñu def, donc tout est programmé.
Lépp dañ ko programmé, lépp dañ ko programmé. Am na yoo xam ne sax mënoo ko wax ci ay médias. Mais lépp dañ ko programmé. Mais nañu nangu encore une fois tamit, Yàlla moom mooy dogal.
Wax nga ko léegi nag, bu ñu ñëwaatee ci tënku Coupe d'Afrique bii ñu jógee ak décision bi nga xamante ne gannaaw mbir, gannaaw coowal supporters yi, waa CAF jël nañ ko ci mbir mi nga xamante ni mooy appel bi ñu def ba njiital CAF ñëw fi. Te ñëwam gi yëpp dañu jàppoon li ñu gënoon njort ci yëf yi mooy mbirum supporters yi moo gën a bokkoon na ci li taxoon mu ñëw fi ngir waxtaan ak kilifa yi.
Mais njiital CAF yi
Xel daloon na, maanaam xel daloon na ci bu ñuy àtte yëf yi ñu daal di koy jeexal.
Non, man bi mu ñëwee fi tamit sama xel dal woon de. Parce que déjà sama xel dal woon parce que ñëwul woon pour dafa ñëw pour leneen, man loolu laa jàpp.
Dafa leneen lan?
Non, parce que Sénégal, c'est un petit pays, mais nag ay borom xam-xam ñoo ci nekk. Plainte yi ñu dóor, loolu tax na njiitul CAF gën a ñëw fii Sénégal.
Au niveau des États-Unis.
Waaw, parce que plainte boobu, je crois que am yoo xam ne sax mënoo ko wax ci média. Mais daal ñëw bi, man da ñëw bi, d'accord, ñëw na Sénégal, ku ko xam xam ci teral gan. Ku ko xam xam nu muy fonkee doomu aadama. Mais daal ñëw boobu muy ñëw daal, man daal gisuma ci tamit, ah, xëy na peut-être aadama, mais gisuma ci tamit njëriñ quoi, waaw.
Lan moo nekk étape bu douzième Gaïndé fi mu ne ni? Seen soxla yëpp nag mooy ñu libérer supporters yi. Mais gannaaw loolu ñu ngi jëmaat ci yeneen échéance.
Waaw, ba léegi ñun ñoo ngi ci combat bi. Le combat continue. Guddi ak bëccëg, suba ak ngoon ñoo ngi réunion. Guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Gis nañ tamit taxawaayu tamit fédération ni mu ci taxawee, état bi tamit gis nañ tamit ni mu ci taxawee. Te loolu yëpp, lépp lu ñu informé le président Seydina Issa Laye Diop, daf ñuy informé. Daf ñuy informé, ñun ñu jël ko informé ko tamit waa douzième Gaïndé.
Waa douzième
Waaw, noonu la ñu koy informé parce que Issa amul benn information boo xam ni da koy téye. Da koy téye.
Mooy ci seen stratégie yi. Ndax yéen fi mu ne nii nag am fas yéene nga amal yeneen stratégie yu nga xam ne da ngeen koy teg gannaaw décision bi, muy ay réunion yoo xam ne amal ngeen ne kat léegi fi mu ne nii ban yoon bii lañ mën a jaar ngir fexe balaa ñoo dem ci Coupe du monde ba wala dara, ñu daal di libérer suñu supporters yi.
Waaw, non, incha Allah rabi, les trois supporters bu ñu ñëwee, dinañ leen accueillir.
Ñooñu naka ngeen fas yéene organiser ñëw?
Non, incha Allah rabi, parce que tey sax war nañu réunion pour préparer seen ñëw. Te bëgg nañu tamit Sénégal yëpp gunge ñu ci. Parce que ñuy di ñëw du ñu ay détenus. Ay otages lañu. Bëgg seen réew. Te damay faral di wax, bëgg sa gox, bëgg seen daf bokk ci jaamu Yàlla. Lii mën naa jàpp ne sax dañ doon jaamu ndax seen réew. Kon tey bu ñuy ñëw, ñun ñëpp bëgg nañu, woo nañu Sénégal yëpp ñu teeru leen aéroport. Tatagal leen. Suñu paree nag, dinañ def benn conférence de presse bu mag, bu ko defee mën a wax ak opinion yi ngir suñu yeneen supporters yi nga xam ne dañ leen téye, ñu mën leen bàyyi.
Après di ngeen communiquer ci bis bi ñuy ñëw ak.
Waaw, incha Allah rabbi, incha Allah rabbi. Xam nga yéen, ñun ñooy yéen, yéenay ñun. Yéen moom fu mu toll nii amul lenn lu leen ump. Yow sax dara ump la ci, parce que yow ci sport bi nga nekk. Ñu lay ñuy kontaan nag ci liggéey bu am solo bi ngay liggéey. Waaw.
Merci.
Waaw, ñun dañuy tasante ak yow partout. Mais da nga bëgg liggéey bi te yaa ngi def liggéey bi ni mu waree, boole ko professionnalisme. Te loolu lu ñu soxla jeunes yu mel ni yow. Franchement ñoo ngi lay ñaanal encore une fois tamit Yàlla yàggal sa taxawaay.
Amiin.
Di la ñaanal tamit Yàlla yokk sa promotion.
Amiin.
Mais daal incha Allah rabbi, su xale yi di ñëw, bëgg nañu Sénégal yëpp génn.
Bu xale yi di ñëw, bëgg nañ Sénégal yëpp teeru leen. Bu xale yi di ñëw, bëgg nañ sax le président de la République ñëw teeru ay doomam.
El Hadj Abdou Aziz Gningue moom la ñu dalaloon tey jii fii ci Soir d'info, nga waxtaanee nekk coordinateur national bu 12e Gaïndé ak nekkit njiital 12e Gaïndé bu section Dakar. Ñu doon waxtaanee 18 supporters yeeg seen àtte bi nga xam ne amal nañ ko démb ak décision de justice bi ak ñi ñu fas yéene bàyyi fii ak samedi, gannaaw bu ñu tëddee seen 3 weeru kaso foofu ca Maroc. Li ci wundu, nan la ñu organiser woo ba fas yéene leen dalal wala daal di leen teeru fii ci réew mi, ci la ñëwaat ak it ñoom yan stratégie la ñu teg ak fii ak ñu échange yi ñu jëm muy Coupe du monde ak yu ni mel, naka ngeen organiser woo, ndax Coupe du monde bi tamit supporters yi metti na ci ñoom de.
Waaw, nga mayal ma ma profité nuyuwaale tamit jaraaf ndey ji réew Pala Meng. Waaw, ñoom ñëpp dañ cey jàpp, dañ jàppale 12e Gaïndé, jaraaf Ibrahima Ndoye, wax naa ko léegi, Kalidou Koulibaly, docteur Ndop Seck bu nekk université. Di gërëmaat bu baax a baax tamit ministère des Sports. Franchement, madame la ministre Khady Diène Gaye, gis nañu taxawaay bi. Di gërëm tamit waa CNOSS, Seydina Diagne, ndax guddi ak bëccëg, suba ak ngoon ñoo ngi ñuy woo. Di gërëm tamit maire de Dakar, ñoom ñëpp jàppale nañu. Ngir waaw le premier magistrat de la ville de Dakar, Abass Fall. Ñoom ñëpp tamit taxaw nañ ci taxawaay bu am solo. Di remercier tamit excellence ambassadeur Ibrahima Diagne. Di gërëm tamit les anciens ministres sport. Ñoom ñëpp woote nañu. Amul kenn ku wootul, même président fédération sénégalaise de basket, maître Babacar Ndiaye. Ñoom ñëpp ñoo nga woote guddi ak bëccëg di mettre lu mbir mi.
Mais Yéen supporter, waxuma la équipe nationale football bi rek, yéen supporter sport bi yëpp ngeen.
guddi waaw. Non, ñoom ñëpp. Ñoom ñëpp a woote.
Non, yow laa wax ma ne yéen supporter ñëpp ngeen. Maanaam pour yemoo leen rek ci football bi, yéen ñëpp 12e Gaïndé, yéen ñëpp fépp fu sa drapeau Sénégal di yëngu ci discipline bu mu doon, dañ leen ciy gis. Te loolu dafa nekk lu am solo.
Incha Allah.
Léegi waajtaayu Coupe du monde bi nag.
Waaw, Coupe du monde.
Métti na, métti na li ñu teg ci, mën nañu ko wax barrière pour supporter sénégalais, wala yéen a ngi organisé wu fi mu ne nii, naka ngeen koy waajale?
Waaw, ñoo ngi organisé wu parce que comme ni ñu koy waxee, muy ñun waa 12e Gaïndé, benn interlocuteur la ñu am. Mooy président Seydina Issa Laye Diop. Te président Seydina Issa Laye Diop réeróol ak waa Fédération sénégalaise de football. Président Seydina Issa Laye Diop réeróoloo tamit waa ministère. Lépp loo xam ni ministère wax na ko président Seydina Issa Laye Diop, président wala fédération wax ko président Seydina Issa Laye Diop, moom ñu koy wax. Te incha Allah rabi, Coupe du monde bi, incha Allah dinañ dem comme ni ñu doon demee.
Incha Allah.
Incha Allah.
Jaajëfal naa la bu baax, El Hadj Abdou Aziz Gningue, moom lañ dalaloon tey jii ci Soir d'info, waxtaanee jafe-jafe 18 supporters sénégalais yeeg ñenn ñi ñuy jàpp ñu wax ni gannaaw àtte bi nga xam ne amal nañ ko démb, déglu nañu avocat yeeg li ci jotee comme xibaar, waaye moom it mu ñëw ci yaatal geeg ñoom nan la ñuy organiser ak yeneen stratégie ñu teg ngir fexe ñu bàyyi wala woo nguur gi ngir ñu gën a mën a, mën nañu wax, yëngalaat machine diplomatie bi ngir ñu mën a bàyyi yeneen supporters wala yenn 18 supporters yi nga xamante ne ñett ci ñoom, wax na ko sànq, fas yéene nañ leen a bàyyi bu ñu jàpp fii ak samedi bii ñu jëm. Jaajëfal nañ la.
Waaw, nga may ma profité nuyuwaale fédération nu mu tuddati, président 12e Gaïndé yi nekk ci diaspora bi. Ci ndigalu, ci njiitu président Niass. Xam ne soo ko nuyee, nuyu nga 12e Gaïndé nekk ci diaspora yëpp. Ba ci 14 régions Sénégal yi, président Maguette Diagne Ananas. Moom tamit ñoo ngi koy gërëm bu baax a baax. Di gërëm tamit premier vice président bu 12e Gaïndé, madame la maire Binta Gueye, président section féminine bu Nabou Sem, président section féminine nga xam ko bu baax a baax, xam ne suñu ñëwee moom moo yor wàllu togg bi. Di Nabou Sembine. Ñoom ñëpp ñoo ngi leen di gërëm parce que 12e Gaïndé dañ leen ñaax ci yar, ci dal, ci teggin. Ba ñu leen waxee ni leen lakkaloowuñu kenn, marcheloowuñu kenn, doxloowuñu kenn, waxloowuñu kenn, kenn moo yor wàllu communication, ñoom ñëpp dañuy ànd ci loolu. Kon ñoom ñëpp tamit ñoo ngi leen sant di la gërëm, yow di la gërëmaat bu baax a baax a baax, di ñaan tamit Yàlla yàggal sa taxawaay, ñu Yàlla yokk sa promotion, defal la promotion personnelle, waaye defal la promotion professionnelle. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def.
Merci beaucoup Aziz Gningue, sama grand la, dama ko yeb nag, moo tax tey jii yombul woon tey ñu dalal ko, ndax dañuy daje bu baax a baax a baax ci, wax nañ ko, wax na ko sànq, ci terrain bi, te bu baax mu am taxawaay bi, yombalal ñu aussi parfois suñu liggéey. Ak bu ñu demee ci bu événement sportif yi nga xam ne souvent dañ koy couvrir ànd ceeg Télévision Futurs Médias. Jaajëfal naa la bu baax. Jaajëfal nañ leen mbokk téléspectateurs yi, ne tuuti ñu ñëw yaat.